Qui sont des agriculteurs. Et day voyagent en jet privé et c'est bien possible ici au Sénégal. Mais faudrait-il que mettre les moyens, ñu bañ a nekk ci ay slogan. Man slogan moom laay bañ. Maintenant moo tax ma ne man j'aime bien Mabouba, parce que bi mu ñëwee xool tiim tamaate yi, gars yi mu xool mu ne non, seen tamaate bi moom mënatul, comme dafa tooy. Leen rek mooy solution bi. Ñu ko lan mooy solution? Mu ne def leen ko loqat. Man J'aime bien.
Alassane. Merci beaucoup.
Voilà.
Ok, c'est important. Merci beaucoup Alassane. Le ministre moom defe naa ne moom moo ëpp problème ak secteur bu doy waar bu metti moom la daal di yor Modou Fall, ndax gis nañ également bu ñu ñëwee ci ñi nga xamante ne ñooy bay légumes, agrobusiness yi, ñoom ñoo ëpp chance parce que dañoo am ay chambre froide yoo xamante ne mën nañ cee conserver seeni ay produits ba du yàqu par rapport ak baykat beneen bi. Te itam bu fekkee ci wàllu gerte gi aussi tamit, bu dee bëgg ngaa am lu toll ci 1 million, mën nañ ko wax ci wàllu tonne gerte, faw nga jël lu toll ci 120 000 ci ay tonnes jëm ci wàllu semence, waaye itam 40 000 yi ñu certifié ko. Loolu dina permettre peut-être li nga bëgg, prévision yooyu nga am ko par rapport ak jafe-jafe yi aussi ci baykat yi.
Xam nga agrobusiness bi lu tax moo ëpp sens? Baykat local bi dafa ëpp moyen. Ba pare état ñëw dolliwaat moyen. Moyen bari lool, moo tax ñaare saa bu bayandoog baykat bi néew doole, ñu yem. Fatima, bu arrière dama toog fii ci Grande Gueule 6 mois ci ginnaaw, ma ni baykat yi xiif mi ngi leen di yot te dinañ leen jàpp. Ngeen naan ma bu ko waxati.
Yàlla buñ ci yegg.
Yàlla buñ ci yegg. Man leen dana leen jàpp, jàpp na leen, di leen doon yot, jàpp na leen. Xam nga kañ na leen di bàyyi? Kañ na leen di bàyyi? Nawet bi ñu dëkkmal bu baaxee, maanaam dina leen gunge lu mu gàtt gàtt gàtt, dina leen gunge 5 mois, xiif bi leen yor. Dina leen gunge 5 weer. État bi fi nekk, bu ko baykat yi yaakaaree, nguur gi fi nekk door nañ seen loxo ci ëkk. Dañoo xamul jafe-jafe baykat bi, dañoo jox ko xamul bay te jàpp ne xam na bay. Muy Mabouba borom def leen ko luqati. Mahbouba boo ko laajoon yan gerte xew xamu, yan gerte moo am moom la baykat bi di soxla, xamu ko. Ma njëkkee ci gerte gi bala maa ñëw ci mbayum lujum mi.
En tant que ministre.
Walaay xamu ko, da ko jàng ci kayit donte ayul, waaye dañ ne la coordonneel nga wax ak ñi ko xam. Dafa am benn gerte bu ñu naan fruit balfus, moom la baykat bi gën a bëgg. Saa bu ñàkkee pexe lay wuti 8 8 sax am na ñu ko bëgg ak 11. 8 mooy gerte bu sew bu neex bi. Xel kom daanañ ko bay ci benn pàcc bi. Kajoor da koy bay lu bari, Bawal lu ci ëpp dañuy bay balfus bi. Réew mi Kajoor, Bawal ak Saalum ñoo gën a fës ci mbay. Waaye boo bëggee ngooñ piir, ngooñ mu rafet, néew ma ñoo fi gën la ngooñ nag, bala ñoo jàpp ne ñoom rek laay tàgg, tàmbaleel Tamba dem Ziguinchor. Ngooñ mu rafet. Ba tey maa ngi ci gerte gi. Léegi ministre bi, problème bi mu njëkk a am mooy pour moom bay ci biir nawet bi la. Looloo koy tromper tout le temps. Moom day jàpp ne bay ci biir nawet bi mooy bay mu sol tisetam boobu, sol caraxam yooyu, fu ne mu dem fa di sinap, ñu ne ma ngay liggéey. Xajub rëbb kenn du ko yar bisub rëbb. Sama maama ma ko daan wax bu mbay bu nawet masaan jub si, danaan ma xajub rëbb kenn du ko yar bisub rëbb, dañ koy yar laataa rëbb pour su rëbbee mën a jàpp.
Xajub rëbb.
Kenn du ko yar bisub rëbb, Dañ koy yar laataa rëbb.
Bisub rëbb.
Sinon du rëbb ndax du ko xam.
Du ko fekk, du ko xam.
Baykat day ruuj ba pare, waaye suy ruuj day fekk mu denc aw jiwu. Baykat yi jotaguñ seen jiwu te ruuj jot na. Kon bëgg nañoo rëbbi mais amaguñ xaj bu ñu rëbbi.
Te il faut 120 000 tonnes
Xoolal.
De semence.
La xewoon daaw moo jatt baykat yi ba tey. Baykat danaan bay ba pare, génnew jiwu ci mbayam, jaayu desam, dundee ko ba déwén. Sénégal nag pareeguñ pour dundee mbay tant que ñu ngi naan mbayum nawet ak mbayum noor. Di leen ràññale naan mbayum nawet gerte gi mooy mbayum nawet ak dugub jéeg, basi jéeg, mboq meeg xaal ji. Bu nooree nga dem ci ay basante, pataas, ñambi, pomme de terre, supame, et cetera. Pareegoo pour sénégalais yi dundee mbay, da ngay wax rek. Te Lamine, dégg naa la sànq nga ni ki dul baykat. Makhtar Seck Mboro dafa waxoon lu am solo, dañu woon ñëppi baykat lañ, dañu àdduna bi ñëppi baykat lañ. Ñu ne ko li tax? Mu ne làmmiñ bi toog naan du ma baykat, biir ba koronu kattanal ko ba mën a wax du ma baykat, am mbaye ca ne. Kon ñëppi baykat lañ. Beneen bi ci des, baykat bi gerte la yaakaar.
Lu tax mu yaakaar gerte? Gerte ko ëppal njëriñ dugub, moo ko ëppal njëriñ basi, moo ko ëppal njëriñ mboq, moo ko ëppal njëriñ xaal, moo ko ëppal njëriñ suuna. Lu tax mu yaakaar ko mooy gerte gi daf ciy ut ñetti bénéfice. Kemb gi daf ko soxla, dafa soxla xeeb xott gi, dafa soxla ngooñ mi. Tey baykat bi saa bu pertee toolu gerteem bëggatul dara, perte na léppam. Leneen loo ko woon bëggatu ko, bëggatu ko sax gis. Te baykat yi daaw dañoo perte seen toolu gerte, te ñi ëpp ci baykat yi gën nañ wax ne lu tax ñu perte ko mooy jiw wi ñu leen jox bëgguñu ko. Ba gis nañ camion boo xam ne préfet ba dafa dëppaat jiw woowu. Te jëndoon nañ ko ba mu ñëw. Ñenn ci baykat yi ne engrais bi ñu leen jox bëgguñu ko. Ba ministre bi daa jàpp ne moom bay mooy engrais mooy bay. Mooy yaa xayti mulaana ministre bi, ñun baykat yi doy wuñ engrais dara. Lan lañuy doy engrais? Toolub gerte boo ci bayee ren, Alassane wax na ko sànq, soo bëggee déwén mu suuf si doonaat suuf su am doole, suuf su neex, Da nga koy noppal.
Reposer la terre.
Da ngay bay ca tool booba dugub wala nga bay fa xaal. Xaal doo ko bay ci biir nawet bi. Xaal da ngay bay ba jamonoy lay.
Layu bi moo koy ñoral.
Nga baykat nga ji sa xaal. Su boobaa suuf si bu déwénee boo ci jaatee gerte di nga am li nga bëgg. Laajul engrais.
Man maa am ay tool nga may laaj.
Non, man xam naa ne baykat nga. Laajul engrais. Léegi nag baykat, ministre bi dégg nga ko discours am bi mu commencé ba tey. Muy engrais yi ñëw ci conteneur yi balaa yàgg ci port bi da ngeen gis surprise boo xam ne lu ñu doy engrais. Mooy ya xayti demal ak sa engrais. Xoolal géttu xar, gétt gu ay xar di fanaan engrais la. Gétt gu ay bëy di fanaan ak nag ak mbaam ak fas engrais la. Lu mu ñuy bëgg a rey ci engrais?
Ak ginaar.
Ah, wala lu ñu doy engrais? Engrais, engrais, engrais yaa ngi ci kër baykat yi. Bis bu set nga ñu engrais. Engrais yu ci baree baree bare baykat bi boo ko joxee du ko jëli ndax bëggu ko. Dafa am lu ko gënal engrais. Baykat bi lu ko gënal engrais mooy nga accompagner ko. Senghor daana def lu am solo mooy ci tàmbali mbay mi. Kon bu ñu tollee ci moment bi mu jox la diwu, booba tracteur bëriwul, waaye daf la daan jox jiwu, jox la peeru nag, jox la machine, ba pare jox la saaku ceeb.
Nga daaneel foofu.
Nga mën di ci dund ba ci digg nawet bi. Mu fekkaat la fa joxaat la dund. Nga jeexalee ko nawet bi. Su boobaa nu sa mbay men da nga mën a dem, di nga mën a jaay état bi. Waaye fii ma waxee yow am na ci ay baykat yoo xamante ni si ba tey seen gerte mi ngeen ñoom ñu téye. Pourquoi? Prix bi ñu leen fay baaxul te nee nañ du ngeen génne seen gerte. État bi li mu soxla woon ci jiwu ci gerte gi jënd ko, amu ko. Mahbouba.
Ndax Sonacos ñenn ñi ba ñu demee foofu dafa ne leen amuñu koppar.
Moo la xamal ne kon état bi li mu soxla amu ko. Mabouba dafa xamul dara ci mbay te Jomaay bàyyi ko ci kanamu baykat, te Jomaay doomu baykat la, xam na li ci mbay, xam na li baykat yi dund. Len rek moo ci am mooy politiciens yi dañu nax baykat yi ci seeni discours, xamal leen ne ñun bu ñëwee mbay mi la ñuy jox priorité, moom la ñuy def priorité. Baykat yi soobu ci campagne bi jàppale leen ñu toog, waaye ba ilaa fii ak 2029 baykat mënul tul bénéfice parce que ki ñu jox mbay mi xamul bay. Lu tax xamul mbay mooy da nga ko jàng ci këyit, c'est bon, nga jàng ko ci këyit baax na, waaye wax ak ñi koy pratiquer sur le terrain, c'est important. Beneen bi ci des, boo demee ci mbayum lujum mi, ma daaneel.
Implication bi, d'accord.
Boo demee ci mbayum lujum mi, Fatima, baykatu tamaate beeg baykatu naaje beeg bu pataas bee ci yam. Baykatu tamaate bi moom fi ñu toll daa découragé ba bañ nee ko def ko luqati. Lan la koy defee luqati? Da koy dëbb.
Le leer.
Mbay mi nga tamaate ji nga bay ba mu ñor, ngay xaar état bi ñëw dimbale la ci pour mu génn, ndax amoo foo ko denc, amoo moyen boo ko génnee. Ki la war a dimbali ñëw na la def ko luqati. Nan nga koy defee luqati? Da nga koy togg ci cin pour mu nekk luqati. Nan nga koy defee luqati? Da ngay toog jàmb ko sa loxo pour mu nekk ab tool. Noo koy jàmbee ci loxo? Joxu la machine, joxu la benn moyen na la def ko luqati.
Ñu day mbana rek.
Ah.
Def ay mbana sotti ci rek.
Tamaate njamb am na.
Kese.
Waaw, tamaate njamb ji la waa ji na def leen ko luqati.
Ministre daal wax na.
Ñoom dañoo bëgg tamaate njamb ji génn seeni loxo.
Ministre
dem ci marché bi.
Mais jàmb ak loxoti du benn.
Non, du benn.
Du benn. Moo tax ma ne la du benn, mu ne leen def leen ko luqati.
Moom mooy de tomate concentré.
Concentré.
Nuñ koy defee luqati? Ndax dañoo am produit yu koy def luqati.
Dañu def la transformation.
Te voilà, te ñuy xaar état bi mu bëri leen dimbale ci loolu. Fatima, baykat.
Modou.
Baykat fii ak 2029 jàmmam jeex na, mook ab liggéeykat ñoo yem ci réewum Sénégal.
Ci
Du am jàmm, du am bénéfice.
Donc nag metti na vraiment par rapport ak Ci jaaykat yooyu noonu, ci baykat yi.
Métteegul de, day door.
Tout à l'heure ñu ngi koy wax ndax jokkoon nañ ak ñenn ci ñoom doon amaat également li nga xamante ne moom moo di ci jafe-jafe yooyu surtout.